Ndax cas boo xam ne commerçant la di jaayee marché Ocass, te moom bi mu feebaree xamul fu mu jëlee feebar bi, ñun itam suñuy gëstu xamuñu fan la ko jëlee. Loolu cas communautaire la, te cas communautaire ku nekk xam na ne cas la boo xam ne mën na am wàll na ay nit yoo xam ne gisaguñ leen. Ba tax ñu toogoon ne fokk ñu waxtaan ci wàllu marché Ocass bi ak wàllu transport yi nga xam ne mooy yóbbu nit ñi.
Na arrêté ne marché yi day tijji 6 heures ba 3 heures, waaye après moom maye woon na tolérance sax ba 4 heures, waaye loolu dañ ci dellu si, dootuñ maye tolérance. 6 heures, 3 heures fu mu jotee, cantine yëpp tëj nañ, marché bi lalli nañu. Parce que booy toléré kay day fekk yaa ngi si jàmm, waaye yaa ngi loo xam ne ñun xamuñu fan la ñu jëmee, ndax contact communautaire dafa grave, parce que xamu ki ka am, xamul fan la ko jëlee, xamul sax ñamu wàll. Loolu nag buñ ko amee dañuy defaraat suñu toogaay, moo tax lañ maye woon dootuñ ko maye.
Waaye bul fàtte abonné fii ci sunu chaîne bii di Touba Djolof TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse.